Patriotes du Sénégal, na ngeen def? Gëj ngeen ma gis, mais léegi naan ngeen affaire yi. Bu ngeen ma gisul rek, xam ngeen ne yaram bee ma téye, voilà. Mais monsieur le Premier ministre dafa génn, te moom bu génnee rek damay génn, aw ma choix. Dafa doon jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di personnelu primature bi, maanaam moom en tant que premier ministre fi muy liggéeyee. Léegi nag def na discours en français et en wolof. En wolof bi jaruma ci ñëwaat, comme que di ngeen ko gis fu nekk. Léegi partie français bi, comme am na peut-être yu mu ciy wax yoo xam ne du ko wax ci olof bi, même si gars yi nee nañ bu olof bee dàkkati. Am na extrait boo xamante ne dama leen di tekki lu mu ci wax, ndax foofu mu ngi ñëwaat ci mbiru motion de censure boobu ngeen di dégg waa FC Mbour di ko wax. Donc mu ngi wax ne dama bëggoon dalal seen xel, ndax ñu ngi dégg waxi motion de censure pour daaneel gouvernement bi. Ma wax leen ko fii, motion de censure du am, ndax luñ fi gis mooy ay politiciens yoo xamante ne mbir yi daf leen a sax dépassé, ëpp leen doole, ak seen presse bopp ñu ànd di def seen communication wu bopp. Waaye li ma leen mën a leeralal, xamal leen ko, mooy ne benn motion de censure du am fii ak le 12. Te ñii nga ne xamante ne ñoo nekk di wax, fii ak le 12 dinañ tal leneen lu dul sax nekk député fële ci Assemblée nationale. Bu mu paree ci loolu, mu ñëw ci mbirum rationalisation bi nga xamante ne keroog bi ma leen di defal conseil des ministres, communiqué bi, waxoon naa leen ci, maanaam ni ñuy gën a yaxanalee façon bi ñuy doxalee ci biir administration wu Sénégal. Mu ngi wax ne am na ay mesures yu bari yu ñu jël teg ko fi. Mu ne am na ay fonctionnaires yoo xamante ne dañuy jàpp ne mesures yi nii dañ ko utiliser contre ñoom wala ngir ñu bañ a nekkati à l'aise ci seen bërëmu liggéeykaay. Mu ne loolu nag amul. Mu ne lii ñu bëgg a def nii, mais réew yu baax yi yépp noonu la ñuy fonctionner. Am na ay réew yoo xam ne ñoo ñu ëpp fuuf alal, ëpp ñu ay moyens, te ñoom dañuy fexe ni ñuy gën a rationaliser li nga xamante ne mooy ni ñuy doxalee. Mu ne jël benn imprimante teg ko, mu nekk imprimante réseau, benn service di ci imprimer, ak tamit jël benn espace, benn salle wala dara, aménager ko, def fa machine à café, def fa frigo ak yeneen yeneen yi nit yi di soxla, micro-ondes ak yooyu noonu yépp, pour ñëpp ñëw di serviru foofu. Mu ne loolu lan moo ko gën a mën a yaxanal que di jël bureau ku nekk nga bëgg fa def frigo, def fa micro-ondes, def fa machine à café ak yeneen ak yeneen? Te loolu noonu teguwul, yenuwul maanaam. Sénégalais mun ñu fi nekk sonn, am ay problème yu dul jeex, ñuy dépenser ay milliards milliards ci li nga xamante ne moo di consommation wu ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci administration bi, te dañ koy consommer de façon individuelle, maanaam ku nekk ci sa bopp, ku nekk ci sa bopp, mënul nekk. Mu ne ndax étude de rationalisation bi ñu ciy liggéey, liñ ci war a liggéey léegi mu pare. D'ailleurs loolu moo tax ñu proposé woon pour daal di dissoudre institution yi nga xamante ne jàpp nañ ne mbiru politique la, mais lu ñuy apporter réew mi, li ñu koy coûter moo ko ëpp. Mu ne looloo tax sax président waxoon na ñu dissoudre institution yi ngeen doon dégg. Mu ne fii nag mën naa leen jox sama kàddu ne président de la République, bu dul tey di suba, du yàgg dara, dina jël décret ngir dàq président wu institution yooyu ñoom waa Assemblée nationale bañoon ne duñ ko voté pour ñu dissoudre ko. Su ko defee mu bloqué fonctionnement bi ba nga xam ne institution yooyu dootu ñu mënati jëlati un centime di ko leb wala di ko consommer, alors que am na feneen fu dépense yi war a mën a dugg. Monsieur le Premier ministre mu ne tamit même chose ci li nga xam ne moo di mbiru reddition des comptes. Mu ne reddition des comptes bi, semaine bii nii ñu nekk dina commencer, te xamul kañ la jëm. Mu ne nit ñi mënuñoo permettre n'importe quoi, di jël ay milliards ci foncier bi, maanaam suuf si, foncier bâti bi yi ñu tabax ba pare te état moom ko, marché public yi, marché yi nga xam ne dañ koo classé secret défense, yeneen ak yeneen ci yeneen yeneen i domaine, jël ay milliards jël ko ci ay conditions yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Pare ndax jëlaat milliards yooyu génnee ko tamit réew mi ba pare, nga toog nga foog ne yow da nga ciy génn noonu, loolu mënul nekk. Mu ne looloo tax jël nañu mesures yi ñu war a jël pour que ñenn ñi nga xam ne ñooñu ñoo jël xaalisu askan wi bu ñu génn li nga xamante ne moo di réew mi. Mu ne nag am na ñett ñeent ñoo xamante ne jot nañoo rëcc, wante buñ leen di buddi ci weewu tànk yi sax ba andiwaat leen ci réew mi, dinañ ko def bu soobee Yàlla. Mu ne nag dinañu jël disposition yu ñu war a jël yi yépp pour que justice def liggéeyam.
Et que xaalis bi nga xamante ne Sénégalais yi ñoo ko moom, ñu delloowaat ko Sénégalais yi. Du ndax ñàkk fayda, du ñàkk courage, du yéex, du liggéey bu yéex def di dañoo bëggoon def liggéey bi comme ni ñu ko war a defee. Te du yàgg dara, ci fan yi nii yu néew yi, motul sax 10 jours, di ngeen gis ay dizaines ak ay dizaines ay nit yoo xamante ne dinañ ñëw di rendre compte. Mu ne na lii nii may wax nii, li tax ma koy wax mooy ne li xew warul xewati. Mu ne geru 100 000 francs ak geru 100 millions, pour moom yépp ger la. Donc détournement la ci loo xamante ne ci askan wi la waroon dem, ñu jël ko def ko ci benn nit wala groupe nit. Mu ne ndax li nga xamante ne nangu luñ ko ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, duñu ko nangul ñoom ci seen régime. Du menace, du intimidation, dafa bëgg rek mbir mi leer pour ku nekk. Mu ne looloo tax ku nekk danga war a doyloo li nga xamante ne loolu ngay liggéey, loolu ngay fayee ko, nga gagné ko légalement, dignement, honnêtement, bu kenn dugg ci mbiru ger, ndax loolu daf ko amal solo lool lool lool. Mu ne loolu ndax rek mooy tax changement yi nga xamante ne ci lu baax bëgg nañ ko apporter Sénégal ak Sénégalais yi, fexe ba Sénégalais yi am léegi xoolin ak gisin bu gën ci seen administration, ci ni nga xamante ne seen ay autorité noonu la ñuy doxalee. Mu ne looloo tax primature ndax moo war a donner exemple, ndax primature mooy yaayu yeneen ministères yi yépp. Mu ne ndax bu ma nee primature, du rek man monsieur le Premier ministre, yéen ñëpp la, agent yépp yi nga xamante ne yéen fii ngeen di liggéeyee, ne ku nekk def li mu war a def, te maa ngi koy xaar ci yéen. Voilà, lii laa leen bëggoon tekki, maa ngi delluwaat.